Parce que kenn jëlu fi avance pour lu nooy wala ay négociation. Non, affaire yi moom saa yi, ah, du yomb, incha Allah. Waaye lu yomb sax dafa baaxul, yëfu góor la, waaye du yomb. Waaw, maa dama ciy profité parce que ci dugub bi dafa am lu ma fàtte woon. Suma benn fans bu génn àdduna tey, bañ ma wax fi ma toog fii nii, muy Mariam Diallo. Ndeysaan, yaayam dafa génnoon àdduna même pas 21 jours, moom mu tegu ci tey. Su ma daan bëre, chaque fois day jógee Mauritanie ñëw. Ñu wax ma sànq dafa génn àdduna, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Mauritanie yëpp, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, moo waajuram yëpp. Waaye di ci profité di nuyu waa Gambie tamit, génération xarañ, di ci nuyu Pape Diouf président, di nuyu waa Mauritanie tamit, asi fan club bi di ko ci jiital waaye.
Combat bu war a neex la. Qualité yi nga am ak qualité yi Boy Niang am moo tax nit ñi am espoir que combat bi moo nar a dàq ci combat yi, narul am déception.
Waaw, man dama sawar ci bërekat, parce que ñaari bërekat bu ñu dajee, lamb day am, day neex.
Ñaari xeexkat tamit.
Waaw kay, moo tax kenn xalaatul mu yomb, non, mais nañ ci Yàlla may ndam rek ñun, incha Allah, waaw.
Mais Malick, xam nga combat bi dafa jaay boppam, wax boppam. Présentation la te dañu nekk aussi ak suñu ay nawle. Suba mu nekk jour ouvrable.
Tout à fait.
Léegi li ñu bëgg a def mooy kenn ku ci nekk am na ñi ngay woo. Boy Niang am na ñu muy woo. Bii première présentation bi la,